أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, bool nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi, mu di xadisul yawmi, ñu ne ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man tatahhara fi baytihi thumma mada ila baytin min buyutillah liyaqdiya faridatan min faraidillah kaanat xutuwaatuhu ixdaaha taxuttu xati'a wal uxra tarfacu daraja. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man tatahara fi bayti, koo xam ne laabe na ci këram, summa mada ila baytin min buyutillah, topp mu wéy jëm ci néeg ci néegi Yàlla yi, li yaqdiya farida, ngir mu joox farata, min faraidillahi, ci farata Yàlla yi. Nee na kat kaanat, nekk na, xutuwaatuhu, jéegoom ya, ixdaaha, benn ci ñoom, taxutu, di sippi, xati'atan, ñaawteef, wal uxra, ba ca des, tarfau, di yëkkati, darajatan, daraja. Mu ne koo xam ne waaje na biir këram ba noppi daal di wéy jëm ci benn néeg ci néeg Yàlla yi, te mooy ci jàkka, ngir joxe faratay julli yi, muy julli juróom yi nga xam ne Yàlla farataal na ko. Nga waaje sa kër ba noppi dem ci benn ci jàkka yi ngir joxe ko fa, ngir jullee ko fa. Nee na kat kookee nga xam ne def na loole, jéegoom yooye muy dox des ko cay sippil ay ñaawteef, nga xam ne bu yëkkatee jéego teg si ñu sippil ko ñaawteef, bu yëkkataatee nu yëkkatil ko ci daraja. Nga xam ne noone muy doxe ci ñaar ñaar noone lay demee, benn ba des ko cay sippil ay ñaawteef, bu yëkkati waatee jéegoom dox ñu yëkkatil ko ci daraja. Loole nag ngëneel la kon ci dox jëm ci jàkka, ngir lan? Ngir joxe julli juróom. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. In uridu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.